أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokki akademiyatu tasawufi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di ñëwaat ak yéen nag ci seen dars Alfiya Ibnu Malik. Tey ñu war a jàng ad-damir, taarifuhu wa aqsaamu damir wa taarifu damirul muttasil. Kon ñu ngi dugg ci almaarif, te waxoon nañ la ne almaarif juróom-ñaar la. Ibnu Malik tënkoon ko ci bayit wa nga xam ne moom moo jiitu woon bayit wi, te su ma ko fàttewut mu wax ne wa xayruhu maarifatun kahum wasi wa hinda wabni wal xulaami wallathi. Waaye boo demee ci sawahitu Ibnu Buna nga dégg mu naan la fa mudmarun aarifuha summa al alam wa su ishaaratin fa mawsulun mutim wa su adaatin fa munaada ayna wa su idaafatin fa wa su adaatin fa munaada ayna wa su idaafatin biha tabayyana wa ma udifa liddamiri kal alam wallahu aarifi l asaami wa atam. Di la wax ne yi nga xam ne kat moom mooy aqsaamul maarif, moom sax da ko gën a yaatal ba sax da caa boole munaada ci waxtu wi nga xam ne woo nekk na ku ñu woo, nga xam ne munaada la, waxtu woowu dañ ko jàppee sax maarifa. Kon wax ne juróom-ñaar la, am yeneen yu mu ci yokk. Mooy lan? Fa mudmarun damir rek aarifuha danaa ko xamle, summal alam topp alam, wasu isaaratin topp ismu isaara, fa mawsulun ak ismu mawsul, mutimmun, loolu na nga xam ne bayit woowu foofu la yem. Wasu adaatin ak sul adaat, fa munaada ayna ak al munaada ci jamono yam nekkee munaada nag. Masalan boo ne yaa rajulun, jamono yooya munaada, jamono yooya nga xam ne munaada la, foofa dañ ko jàppe maarifa. Waaye saa bu dañee moom su boobaa maarifa ga day dañ, moo tax mu munaada ayna ci jamono jooja. Wasu idaafatin biha tabayyana ak loo xam ne dafa laaf, nga xam ne lu laaf rek atteeb loola lay laaf. Bu laafee ismu isaara, atteb ismu isaara la yor comme Ibnu haza. Bu laafee lu am alif ak laam comme Ibnu rajuli, atte booba lay yor. Waaye ba mu des lu laaf damir, lu laaf damir moom atteb alam la yor. Moo tax mu ne wama udifa li damiri kal alam. Wallahu baatub allahu mi nga xam ne mooy turu suñu borom tabaraka wa taala nag, aariful asami, tur yépp moo ci gën a nekk maarifa, waaye waa atam tur yépp itam moo ci gën a mat. Moo tax Ibnu Malik ne fama lisi xaybati aw xuduuri ka anta wa huwa sammi bi damiri. Li ñu tuddee ab damaayir da ko séddale ne dafa am ñett. Fii nag xëy na du bokk ak séddale bi ñu xamoon, waaye rek lu mën a doon du génn taarif bi. Maanaam fama lisi xaybati, fama la nga xam ne lisi xaybatin ñeel na boroomu xiyaab aw xuduuri wala boroomu teew, ka anta lu mel ne anta, wa huwa ak huwa. Kon sàmmi na nga ko tudde bi damiri ci ab damir. Waaye foofu da ngay gis ne bu ne xuduur, xayba benn la ci, waaye xuduur dafay tegtale ñaar. Moom nag da ciy indi rek mu xaatab, waaye mutakallimit ci la bokk, waaye bayit wee tax, waaye da nga ko ci déggaale ne kon damir foofu ñett la ko séddalee, mooy loo xam ne damirul ghaib la ak damirul mutakallim ak damiru al muxaatab. Loolu nag dafay dugg ci aqsaamu damirul munfasil, nga xam ne boo ko doon taarife ci beneen taarif boo xam ne day ñëw ci saraa bi, daf naañ la damir dafay séddale ko ci ñaari xaaj, mooy damirul baris ak damirul baris ak damirul mustatir. Nga xam ne damirul baris na ngay jëlaat séddale ko ñaari xaaj, mu séddale ko ci damirul muttasil ak damirul munfasil. Boo ñëwee ci damirul munfasil nag mooy séddale ko ñetti xaaj, mooy mutakallim, muxaatab ak xaayib. Waaye bu dee bayit bi rek noonu la ko Ibnu Malik indee, waaye loolu itam dana leer ci sara bi, nga xam ne dana leer ci yow. Kon damir daal mën ngaa wax ne ci ñaari xaaj lay séddalikoo, mooy damirul baris ak damirul mustatir. Nga bàyyi fee mustatir jël baris, ne damirul baris moom dafay séddalikoo ci ñaari xaaj, mooy damirul muttasil ak damirul munfasil. Nga ne ko waaw, damirul muttasil mooy lan? Ginnaaw baris mooy séddalikoo ci ñaari xaaj, muttasil ak munfasil. Kon awalan lan mooy muttasil?
Mu ne la wasu tisaalin minhuma la yubtada wala yeli ila ixtiyaaran abada. Wasu tisaalin boroomu jokk wala boog damiru muttasil minhu ci moom maa mooy la nga xam ne laa yubtada defu ci commencé minhu ci moom, wala boog maa mooy la nga xam ne laa yubtada defu ci commencé minhu ci moom. Te sax wala yeli du ko méng illa ixtiyaaran ci coobare abada ba faaw. Damiru muttasil mooy loo xam ne defu ci commencé ay wax, comme lu mel ne alkaaf ak ha, kenn du jekk-jekk rek ne ka daal ni nangam tu, kenn du commencé ay wax. Waaye tam illa du ko méng. Masalan doo wax ne comme li nga waroon wax ne xumtu, doo ne xaama tu, doo ko wax. Wala nga ne lu mel ni masalan xaama ana, kenn du ko wax, xumtu ngay wax. Kon su boobaa ndax damiru muttasil taagoogu moom moo ci jokk. Kon damiru muttasil wala boog xaama illa tu doo xam fan doo xaama illa tu doo ko wax. Ndax lu tax illa tu boo ko waxee day mel ne illa googu dafa jokk ci damir boo xamante ni bii dafa méng damir boo xam ne damiru muttasil la, te loolu dañ koy tere. Moo tax mu ne la illa du ko méng. Doo wax itam illa ka, waaye doo wax itam illa ya. Foofu nag damirul munfasil moom dagan na mu ñëw fa, nga xam ne fi nga waroon a wax ne illa ya mooy kon neel illa iyaaya, ndax illa iyaaya xam nga kaaf googu ci damirul muttasil la, nga xam ne maf'ul bihi lay nekk ci boo xamee ne mutakallim buy dellu ci yow la. Waaye foofu boo ne illa iyaaya, kon iyaaya googu mën naa dellu si ci yow. Waaye itam bu dee lu mel ne iyaaka mën ngaa wax ne illa iyaaka, kon loolu mën nga ko wax. Ak damaayir munfasil yëpp mën nga ko jëfandikoo ci illa, illa iyaana, illa iyaaka, illa iyaakum, ba mu jeex. Nga ne ko waaw, bu ma ko gisee nag, mu ne loolu kon ci waay la, waaye bu dee ci wax nii rek moom doo ko gis, ndax am na ko wax ne a'uusu bi rabbil arsi min fi'atin baxat alayya fa maa lii awdun illahu nasiru, nga xam ne illahu la wax, illahu te waxut illa iyaahu. Foofu nag ci waay rek nga koy fekk, mooy damirul muttasil te mooy ha méng na illaa wala ñëw na ci ginnaaw illaa, loolu ci waay rek nga koy fekk. Waaye am na ku waxaat ne wa ma alayna ida ma kunti jaaratana an laa yujaawirana illa ki dayyaaru, nga xam ne waxut foofu illa iyaaki, waaye illa ki la wax, indi foofu damiru muttasil te ñëw na baxda illa ba pare nekk kaaf. Loolu itam samaa la laa yuqaas alayhi, waaye itam loolu ci way rek nga koy fekk, mais doo ko fekk ci wesar. Kon ñu daaneel foofu te ñëwaat ci beneen audio. Nga ne ko waaw, damaayirul muttasila yi yan ak yan la? Mu ne la daa bari de, waaye ñëwaguma ci teqale gi nag, waaye daal danaa la ci limal yenn nga xam ko, waaye su ma demee bay teqale moom danaa la tegal fële damiru raf'i, danaa la tegal damairu raf'i, danaa la tegal fële damairul nasbi, danaa la tegal fële damairul jar. Yooyu danaa la ko tegal, waaye dañ caa ak seegul. Yooyu nag ci sun dars bi ñu jëm yaakaar naa moo la ko war a jàngal. Kon daal da lay limal nga xam ne damair muttasila it nga ràññee ne yii ca lañ bokk, bokk na ci kaliyaa yi lu mel ne yaa. Nga ne ko ah, mu ne la wal kaafi ak lu mel ne kaaf. Nga ne ko ah, min imni akramak, ci imni akramak da nga ko fekk kaaf, waaye da nga ko fekk yaa. Yaa nga foo ko fekk ibnun la woon, ñu laaf ci yaa muy damirul mutakallim, loolu moo tax mooy yaagoo. Kon ibni ibnun rek la woon, yaaga boo ko jokkee mooy ibni, yaagooga kon damiru muttasil la. Waaye akramaka, akrama la woon, nga jokk ci ak kaaf muy akramaka, kaaf googu itam damiru muttasil la. Kon foofu da nga ko fekk ci ñaari baat yooyu, ci baatub ibni da nga ko fekk ak yaa, waaye ci baatub akramaka da nga ko fekk ak kaaf. Nga ne ko ak fan? Wal yaa i ak yaa, wal haa i ak haa, min salihima malak, ci salihima malak. Ibni akramak li muy firi mooy ibni sama doom, akramaka teral na la. Wal yaay ak yaa, wal haay ak haa, min salihi ca laaj ko maa la nga xam ne malaka moom na ko. Salihi da nga ko fekk ak yaa akuk haa. Noo fay fekk ak yaa akuk haa? Sali dafa nekk fi'l amar, nekk itam mabniyun ala asfi nun, ndax yaawul muxaataba gi moo tax. Kon yaa googu yaawul muxaataba la. Yaawul muxaataba nag dees na ci ñëw ca kanam, na nga xam ne ci fi'lu amar ak fi'lu mudaari rek la dugg, du dugg ci fi'lu maadi. Kon yaawul muxaataba damir muttasil la, waaye haagoo nga xam ne mooy maf'ul bihi, naka noonu alha bu jokkee ci fi'alit maf'ul bihi la, moom itam damiru muttasil la, mabniyun la ala al kasri fi maali nasbin maf'ul bihi. Kon foofu xame nga ne kon Damirul muttasil mooy damir bi nga xam ne day jokku ci ab fial, waaye nag ñëwagul ci jokk gi, waaye dafay ñëw rek ci misaal la ne yii ñooy jokk. Waaye buñ demee ba ca jokk ga danañ la leeral damaayir yi nga xamante ne bii barabu jar rek la ñuy nekk, waaye dañ la leeral damaayir yi nga xam ne barabu rafaa rek la ñuy nekk, waaye dañ la leeral damaayir yi nga xam ne barabu jar rek la ñuy nekk. Waaye foofa itam buñ la ko leeralee da nga xam ne lan mooy rafaa ak lan mooy jar ak lan mooy nasab, nga mën a xam ne yii jar yee ko tax a jóg, waaye yii nasab yee ko tax a jóg, waaye yii rafaa itam yee ko tax a jóg. Te foofu buñ fa agsee na nga xam ne fial dana ci bokk, ndax fial ku ne xam na ne dana rafaa waaye dana nasab, lim du def mooy du jar. Waaye isim dana ci bokk, ismu dana nasab, dana jar waaye du rafaa, moom la ñuy rafaa. Ismu jar rek lay def, dana nasab, danañ ko nasab waaye moom du nasab. Kon foofu it lu mat a bàyyi xel la, ismu day jar te mooy lu mu jar mu nekk mudaaf ilayhi. Loolu itam bu ñëwee ismu dana ci am wàll, ndax ca yay jar ismu dana ci jar. Waaye itam xaraf dana ci ñëw, xaraf itam dana jar, xaraf itam dana nasab. Xaraf bay jar nag mooy xuruful jar, xaraf bay nasab mooy inna wa axawaatuha, yooyu itam dana ci am yay nasab, kasaalika dana ci am itam ya nga xam dañ jar, xaraf dana ci dugg. Kon yooyu buñ ca àggee yaakaar naa dana gën a leer. Waaye damir rek buñ la ko bëggoon a tënkal ci damirul muttasil mooy maa laa yubtadu bihi fi nutqi wala yaqaw ba'da illa. Duñ ci commencé ay wax, du ñëw itam ci ginnaaw illa, bokk na ci kal kaafi, kon kaaf doo ko tàmbalee ay wax, waaye itam yaa doo ko commencé ay wax, kasaalika ha doo ko commencé ay wax, waaye itam du ñu ñëw ginnaaw illa, doone illaaka, doone illaaya, doone illaahu. Loola it boo demee ba gis ko xamal ne ci way nga koy fekk, waaye ci wesar moom doo ko fekk. Kon yaakaar naa mën nañoo taxawandi foofu, muy ñetti bayit yi nga xamante ne bi moom dañ jëloon ci Ibnu Malik, doon ci teqalee lan mooy aqsaamu damir ci diggante damirul baris ak mustatir. Ñu wax ne baris séddalikoo na ñaar, muttasil ak munfasil. Ñu jëloon tey nag muttasil doon wax mooy lan. Kon ñu yamandi fii di jégalu ñëpp, di sant ñëpp, di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.